Daam Safar jógal te xalam, yaa fi way été way suwaasiir murit yi di bég wayal teraanga yi. Daam Safar jógal te xalam, yaa fi way été way suwaasiir murit yi di bég wayal teraanga yi. Teraanga yi Sëriñ Bamba yaa ngi fu fi dara ne tey, Ahmadoo ko def, moo ko liggéey, nan topp ndigal. Ndamal murit bi xam li ko war mooy topp ndigal. Màggal gi mooy ndigal lu wér, moo mat a jëfal. Màggal gi màggal ko bu wér, daal di koy dundal, di jàng kay ñaan kay bernde, topp ndigal. Màggal gi day ndamul lislaam, tey li mu ñu defal moo ñu sagal, moo ñu sigil, bés bee ñu teral. Ku fi am jàmm bay sant di suite waral ngay sant, bés baa ngi bàyyi daam yaa ma leen gënal. Loola waaye man di wax itam Bàmba raw na leen. Màggal gi firnde la si bés bii bu ni mel amul. Li an haasal yow mu sukkur wa duha aka waxtaan ne daam jàng xasida ñu lay teral. Xeetu cant gi nii la, dee ko bàyyi xel. Iqra bismi rabbika, jël xasida tofal. Bu nu xëyee na sañ say xay te selite yu lii sekk jes ne solal palmaan, lépp teraanga la. Curu ceraak laa fa maxtu ay maraakiis, xaftaan bu jot kurus kaala, lii teraanga la. Faslun fii bernde, bernde it ci la café Touba ki meew si xew du tëja, lépp teraanga la. Beñeb fariñ ak mburu mbaa sax moom beñeb dugub keeke ki met leen dañuy servi cey teraanga yi. Taaj raxasulal napp teg booli bernde nii lay demee, ñuy servi ndox yu sedd yi wala, lépp teraanga la. Ñee mis yu xar, ñee ñooñ ganaar, ñee saa fi xëti naa tekki koppin uwaa yaa nga, lépp teraanga la. Ceebub suyeer, ceebu ngot, cerey taalaala ja, salaat sun orne dañuy servi, lépp teraanga la. Ñeent ak bool, juróom ak bool, dabi màggal du xat, du am seeñu, du am ñiit, teraanga yee doy tufe couscous mbaa macaroni, bool yaa ngay tege vermicelle ba mbaa petit pois, lépp teraanga la. Banaana ak orange, raisin, xeeti bernde la. Sow piir ak pomme ja day teew ndax teraanga la. Musuwaar, assiette, kirdan afta bernde la. Ataaya ak si ngom ji nag tegu sa, lépp teraanga la. Kilim ya di sedd, ventilo yi upp, frigo yey seral, murit ya di bég, màggal ga neex, lépp teraanga la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.